أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى آله وصحبه ساداتنا الفضلاء. Mbokk yi, ginnaaw bañ sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy, dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a tedd, dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ni moom la Yàlla gën a gërëm, mooy sàkku xam-xam, xam-xamu diine. Bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ni moo gën a rëy. Ndax Yàlla subhanahu wa taala bi muy leeral ngëneel yi nga xam ni defal nañu ko, dafa tudd ngëneel gi nga xam ni moo ci gën a rëy, mooy yónni gim yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yónni gim ko yónni ci ñun. Yónni googu moo yónni ci ñun nag, Yàlla bi muy leeral ngëneel gi dafa ni dafa nekk yonent goo xam ni daf leen di jàngal Alquran, di leen jàngal aay ak Borom bi subhanahu wa taala, di leen leeral sunnaam, di leen jàngal ay teggin. Kon ngëneel bi tax Yàlla yónni yonent saa sallam mooy mu jàngal ñu. Kon xam-xam amul lu ko gën a rëy. Moom la Borom bi subhanahu wa taala di wax naan: laqad manna Allahu ala almuminin id baata fihim rasulan minhum, ci beneen aaya, min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Maanaam Yàlla xéewalee na jullit yi xéewal bu rëy. Xéewal boobu mooy ban xéewal? Mooy yónni gi nga xam ni yónni na ab ndaw, yónni na ab yenant boo xam ni daf leen di jàngal Alquran, di leen jàngal aaya Yàlla yi, di leen leeral sunna, di leen jàngal ay teggin, moom sallallahu alayhi wa sallam. Te lu jiitu loolu de nekkoon ngeen ñoo xam ni ñu réeroon ngeen. Kon mbokk yi, xam-xam lu rëy la, xam-xam lu màgg la, dara gënu ko màgg, surtout xam-xamu diine. Ndax xam-xamu diine, li ci Yàlla indi ci ay aaya di wane ngëneelam, kenn xamul nu mu toll. Li ci yéen saa sallam wax ci ay ngëneelam ci ay xadis, kenn xamul nu mu toll. Xam-xam boobu nag, jamono bii dañ ko sàggane, jamono bii dañ ko bàyyi ginnaaw. Te xam-xam su fekkee jóge na fi rek, mooy àdduna ci réer lay dëkk, àdduna ci lëndëm lay nekk, àdduna ci ay jiixi jaaxa lay nekk, kenn dootul xamati fan nga jëm. Kon xam-xamu diine lu màgg la, xam-xamu diine lu rëy la. Mu nekk xam-xam goo xam ni kenn ku nekk daf ko war a sàkku. Amul ñoo xam ni ñoom lañ ko jagleel, ñeneen ñi des, déedéet. Am na loo xam ni ci diine kenn ku nekk daf ko war a xam. Ndax nit ki su génnee àdduna, bokk na ñetti laaj yi ñu koy njëkk laaj mooy ku nekkoon sa borom. Loolu lañ koy njëkk laaj ci biir xabroom. Amul kenn kuy faatu lu dul dinañ la laaj loolu: kan moo nekkoon sa yenent, wala lan nga doon wax ci waa ji sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ la laaj tamit ban diine moo nekkoon ci sa diine, wala lay wax ci diine l'islam. Su fekkoon yow xamoo ko woon, jamono bii nag nit ki mën na ko tontu nii directement, mais su fekkee jànguwul ba xam, jëfeewul xam-xamam boobu, su ko malaaka yi laajee du mën a tontu. Kon xam-xam lu war la, xam-xam farata la nit ki sàkku ko, xam-xam farata la nit ki sàkku ko, surtout xam-xamu diine. Moo tax li ci ñëw ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll. Ndax Yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ñi nga xam ni ñoo gëm Yàlla, dafa ni ñooñu de ñu tedd lañ, waaye nag ñi leen féete kaw mooy borom xam-xam yi. Moom la Yàlla subhanahu wa taala di wax: yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Yàlla dafa yëkkati ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, daf leen yëkkati ci kaw, waaye nag borom xam-xam yi ñoom la Yàlla féetale ci kaw ñëpp. Ñooñu dañu leen jiitoo ay daraja yu kawe kawe. Moo tax yun saa sallam doon wax ci benn hadis naan ngëneelu borom xam-xam bi wala kii sàkku xam-xam dafa mel ni sama ngëneel ak ki gën a féete suuf ci yéen. Te ngëneelu borom xam-xam bi ak kii sàkku xam-xam dafa mel ni ki nekk ci suuf ak biddéew yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw asamaan. Sori waaye bi ñu sori woon, noonu la ñuy tolloo ci àjjana. Kon mbokk yi, xam-xam mooy yoon gi lay yóbbu ci àjjana. Ndax yéen saa sallam da doon wax ci hadis: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Képp koo xam ni dafa sàkk ab yoon, jël ab yoon di sàkku ji xam-xam, moo xam xam-xam boobu benn ayab Alquran ngay jàngi, moo xam benn tafsir ngay déglu ji, mooy moo tax moo xam loo bëgg xam ci sa diine la, nga dem di ko jàngi ngir Yàlla rek tax, kooku Yàlla dina ko yombal buntu àjjana, Yàlla dina ko yombal yoon bi koy jëmale àjjana. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu xam-xam, Yàlla mi ngi lay yóbbu ci yoonu àjjana, moom Borom bi subhanahu wa taala. Borom bi di leeral ci Alquran ba léegi, di wax ngëneelu xam-xam, di wax ngëneel gi nga xam ne borom xam-xam yi am nañ ko. Yàlla di wax ni moom mi ngi seede ni moom Yàlla ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Mel ni Yàlla dañ ko laaj: yow Yàlla, kan mooy sa seede ci loolu? Kan mooy dëggal loolu? Yàlla ni ki koy dëggal mooy malaaka yi, ñeneen ñi koy dëggal mooy borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi nga xam ne ñoo xam xam-xamu diine, ñooñu dañuy dëggal ni amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul man. Gis nga, Yàlla jël seedeem Seede malaaka yi ak seede borom xam-xam yi tollale ko. Kon borom xam-xam yi kenn mel ni ñoom, sàkkukatu xam-xam yi kenn mel ni ñoom. Moo tax jamono bu ne jullit bi dafa war a góorgóorlu ci sàkku xam-xam. Moom la Imam Ahmad doon wax: al ilmu min al mahdi ila al lahd. Xam-xam amul ñoo xam ni ñoo ko jagoo, ñeneen ñi bàyyi. Déedéet, du ne nit ki danaan man am naa ay doom, doom yi nañ jàngi, man moom weesu na. Déedéet, am na ñoo xam ne bi ñuy dugg ci lislaam 60 ans la ñu am. Am na ñoo xam ne bi ñuy dugg ci lislaam lu ëpp loolu la ñu am, waaye dañ doon jàng. Ndax dinañ la laaj sa xabru ñetti laaj yooyu ma leen wax, maanaam ñetti laaj yooyu borom bi dina la ko laaj subhanahu wa taala, te faaw nga tontu ko. Ndax nit ki mënta jaamu Yàlla te xamul nan la ñuy jaamoo Yàlla, mënul wéetal Yàlla te xamul nan la ñuy wéetalee Yàlla, mënul maytu bàkkaar bi gën a rëy muy bokkaale te xamul lan mooy bokkaale. Kon nit ki farata la ci moom mu jàng. Kon loolu lenn la ci ngëneelu ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam. Yàlla di leeral ci Alquran ne dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo am ragal Yàlla dëgg gi ñuy tuddee xasya, mooy ragal Yàlla gi nga xam ne dafa tegu ci xam-xam, mu ne borom xam-xam yi ñoo koy am. Mooy la Yàlla subhanahu wa taala di wax ci Alquran: innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Dëgg-dëgg ñi ragal Yàlla subhanahu wa taala dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi. Ragal Yàlla googu mooy saa boo déggee lu la tiital ci sa borom, nga delluwaat ci sa borom, xalaataat sa borom, ba su fekkoon ci lu neexul sa borom nga nekk, nga bàyyi ko. Mais su fekkee jàngoo xam-xam, xamoo sa diine, lenn mën nañ la ko wax nga tiit, mais ci jamono boobu rek lay am, soo génnee foofu fàtte nga ko. Kon xasya ku koy am mooy borom xam-xam bi. Yéen saa salaam doon leeral naan kenn du doon yenent yi, sama yenent doo am sama ginnaaw, kenn du doon yenent yi lu dul borom xam-xam yi. Mu ne yenent yi bàyyiwuñ fi ay dërëm, bàyyiwuñ fi ay diinaar, amul daray xaalis loo xam ne bàyyi nañ ko fi ñoom yenent yi. Lenn rek lañ fi bàyyi mooy xam-xam. Lenn la ñuy doon ci yenent yooyu mooy xam-xam. Innama wurithul ilm, maanaam yenent yi xam-xam lañ fi bàyyi, te ci xam-xam googu ci leen leen di doon ne. Kon borom xam-xam yi ñooy représentant yenent yi alayhimu salaatu wassalaam. Kon dafa war ci bépp jullit mu góorgóorluwaat ci xam-xam, góorgóorluwaat ci xam diineem, parce que amul âge. Ndax Yàlla subhanahu wa taala kenn ku nekk dina la taxaw loo laaj la, te lépp looy jaamu Yàlla da nga ko war a xam. Ndax téere bi nga xam ni moom la ñuy jàng fii ci Sénégal, muy téere bi gën a ndaw bi ñuy jàng ci wàllu fiq, ñu koy tuddee al Axdari, ndaw ci jëmm waaye màgg lool ci li nekk li dëxañu ci biir. Laxdari yi day wax: awalu waajibun alal mukallafi tasxiihu imaanihi. Li njëkk ci mukallaf mooy mu wéral ngëm yàllam. Mukallaf nag mooy képp koo xam ni toll na ci mukallaf, kon ni ngeen ko xamee, dafa war ci moom mu wéral ngëm yàllam. Nit ki ma mënta wéral ngëm yàllam te xamul nan lañ koy wéralee. Loolu nag li la koy jox mooy xam-xam. Xam-xam amul ñoo xam ne ñoo ko jagoo, ñeneen ñi jagoo ko. Am na nag ci xam-xam loo xam ni ñenn ñi ñoo koy sàkku, ñeneen ñi bàyyi ko. Lu ci demee ni ki miiraas, am na ñoo xam ne ñoo jublu ci wàllu xam-xam, ñoo ko war a xam. Lu jublu ci wàllu jënd ak jaay, am na ñoo xam ne ñoo ko war a xam. Waaye dafa am loo xam ne ci diine kenn ku nekk daf ko war a xam. Xaqu Yàlla subhanahu wa taala kenn ku nekk daf ko war a xam. Ak mi nga am sa diggante ak Yonent saa salaam da nga ko war a xam. Ni nga war a jaamoo Yàlla subhanahu wa taala ci julli, ci woor, ci ni ngay defaree sa julli, sa julli ñi muy yàqoo ak ni muy baaxee ak liy baaxal sa mbir, loolu kenn ku nekk daf ko war a xam ci jamono bu ne. Xam-xam nit ki warta toog benn bis te amul lu mu dollee ko ci xam-xam. Moo tax borom xam-xam yi dañ doon wax naan nit ki nga xam ne dafa toog bis te amul lenn loo xam ne yokku na ci moom ci wàllu xam-xam, kooku de bis boobu bisu pertange la. Maanaam nit ki warta toog bis te amul lu dollee ko ci moom ci xam-xam. Nit ki saa bu tollee ci jamono boo xam ni danaan man fii laa yem ci xam-xam, mooy xamul luy dëgg-dëgg xam-xam. Ndax bis bu ne lu ne mën nga ko ci jàng, bis bu ne lu ne mën nga ko ci jàng. Kon yéen saa sallam loolu la wax ci xam-xam, Yàlla subhanahu wa taala wax ko. Kon xam-xam amul lenn loo xam ne moo ko gën a màgg, surtout xam-xamu diine googu ñuy wax. Maanaam yéen saa sallam ba léegi di leeral ci benn xadis ne ki nga xam ni dafa jël yoon di sàkku ji xam-xam, moo xam benn aaya ngay dem sàkku ji di ko jàng ngir mën ko, wala tafsiru Alquran ngay déglu ji, wala lenn ci fiq ngay jàng. Mu ne ki nga xam ni day dem di sàkku ji xam-xam, lépp loo xam ne mi ngi ci asamaan ak ci suuf da koy ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko. Wa inna al alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ard. Ki nga xam ne day sàkku xam-xam, lépp loo xam ni nekk na ci kaw asamaan ak ci suuf da ko day ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko ay bàkkaaram. Mu ne xatta alxiitaanu fil ma, donte jën yi nga xam ne dañoo nekk ci biir géej gi, dañuy nekk ci biir géej gi di ñaan Yàlla ngir mu jéggal kooku nga xam ni moo jël yoon di sàkku ji xam-xam. Mu ne nit ki nga xam ni dafa jóg di sàkku ji xam-xamu diine, malaaka yi dañuy teg seeni laaf ngir mu joggi seeni laaf, ndax tedd nga gi nga xam ne moo nekk ci xam-xam. Kon amul lenn loo xam ne moo féete kaw xam-xam, amul genn jaamu Yàlla goo xam ne moo féete kaw jaamu Yàlla googu di xam-xam. Moo tax Abdullah ibn Abbas daf ko doon wax ci benn waxam naan ki nga xam ni Mooy sàkku xam-xam rawee na ki nga xam ni jaamu Yàlla kese la xam te jàngul xam-xam, rawee na ko 1000 daraja. Abdullah ibn Abbas dafa doon wax loolu. Kon xam-xam dara gënu ko màgg, dara gënu ko tedd. Jamono bii nag nit ñi dañ ko sàggane, dañ ko bàyyi ginnaaw. Te nit ki xam-xam gi mu war a gën a bàyyi xel mooy xam-xamu diine, ndax xam-xam googu moo lay jëriñ fii ci àdduna, moo lay jëriñ àllaaxira. Ndax borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran: yuthabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayati dunia wa fi l axira. Borom bi day dëgëral ñi nga xam ne ñoo ko gëm fii ci àdduna, ci xam-xam gi nga xam ne moom la ñuy sàkku, ci xam Yàlla, nga xam ne lu ñu leen laaj ci Yàlla, ci li nga xam ni dafa war ci bépp jullit dañ koy xam. Lu ñu leen laaj ci yéen saa sallam mu war ci bépp jullit bi dañ koy xam. Lu leen war ci lislaam mu nekk farata ci bépp jullit dañ koy xam. Ñooñu Yàlla daf leen di dëgëral fii ci àdduna, daf leen di dëgëral yawmal qiyaam. Yawmal qiyaam boobu mooy kañ? Mooy keroog suñ leen dugalee ci seen biir xabru, su malaaka yi dikkee di leen laaj ñetti laaj yooyu, dañ koy tontu tontu boo xam ni tontu bu yomb lay doon. Loolu nag koo xam ni góorgóorluwul ngir xam diineem, ngir góorgóorlu ngir sàkku xam-xam, loolu du ko mën a tontu. Kon mbokk yi, nañu góor a góorgóorluwaat. Jamono bi utukaayu xam-xam yomb na, moyens yi nga koy amee yomb na. Kon ngalawaay nañu gën a góorgóorlu, ndax bu njëkk da nga daan gis koo xam ni day jaay alalam, jaay këram, jaay lépp loo xam ni am na ko ngir gàddaay dem sàkku ci xam-xam. Jamono bii nag mën nga nekk sa biir kër di sàkku xam-xam. Kon lay amatul, lay amatul. Te borom xam-xam yi ñooy représenté borom bi subhanahu wa taala fii, ñoo koy représenté, ñooy représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy représenté yonent yi alayhimu salaatu wa salaam. Te borom xam-xam yooyu tuuti rek a des ñu dem, bal ñu ci bari sax dem nañ, ñu ci bari dem nañ. Ndax imaamul Buxaari rahmatullahi taala alayhi ci téeréem boobu di Sahihul Buxaari dafa indi benn xadis. Moom imaamul Buxaari di wax ci xadis bi naan: xaddathani Ismail ibnu Uways aw xaddathana Ismail ibnu Uways, mu ne qaala xaddathani Malik qaala qaala xaddathani Hisham ibnu Urwa an abihi an Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiallahu taala anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha la yaqbidu al-ilma intizaan min al-ibad, lakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama xatta ida lam yubqi aaliman, wa fi riwaya xatta ida lam yabqa aalimun ittaxada annaasu ru'usan juhala fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilm fa dallu wa adallu. Yéen saa sallam di wax ci xadis boobu ne, ci xadis Abdullah ibn Amr ibn al-As boobu naan Yàlla du fi jëlee xam-xam jëlewin boo xam ni noonu la ko daan jëlee bu njëkk, mooy rocc ko ci dënn borom xam-xam yi. Bu njëkk ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon fi di jiitu lislaam, suñ defaan bàkkaar wala Yàlla bëgg dindi xam-xam ci ñoom, seen dënn yi dañuy xëy suba rek dootuñ xamati dara. Mais ci suñu diine gi Yàlla nan la fiy jëlee xam-xam? Mooy day rey borom xam-xam yi. Yàlla day rey borom xam-xam yi. Su ko xool ci jamono ji, lu ko jiitu sax da nga koy gis. Ñaata ci ay borom xam-xam ñooy faatu jamono ji, kenn xamul nu mu toll. Da ngay xëy rek benn borom xam-xam bu mag nga jékki-jékki rek ñu ne la génn àdduna. Feebarul woon, kiiwul woon, benn malaise bu ndaw rek la am, génn àdduna. Yéen saa sallam ne Yàlla du fi jëlee xam-xam ci effacé ko ci dënnu góor ñi, mais ni mu fiy jëlee xam-xam mooy borom xam-xam yi lay rey ba benn borom xam-xam dootu fi desati. Yéen saa sallam ne su jamono boobu nag lan mooy xew? Mu ne ittaxada naasu ruusan juhaala. Nit ñi dañuy jël ay nit teg leen ci kaw, jàppe leen ay borom xam-xam ñoo xam ni dara xamuñu ko, ba noppi xamuñ ni xamuñ dara. Fa su'ilu, nit ñi jël ñooñu def leen ay borom xam-xam di leen laaj. Mu ne moom yéen saa sallam suñ leen laajee ñuy tontu, mais tontu yooyu ñuy tontu dañ ciy réeral seen bopp ba pare di ci réeral nit ñi, dañ ciy réeral seen bopp di ci réeral nit ñi. Jamono bii soo ko xoolee lu bari la, bari na ñoo xam ni ay borom xam-xam lañ leen jàppee, ñiy feeñ ci télé yi, di feeñ ci média yi, du ñëpp nag, di feeñ ci média yi, luñ leen laaj ñu koy tontu. Yow mi nga xam ni wala nit ki nga xam ni jàng na xam-xam wala Yàlla am na lu mu ko may ci diine, da koy leer ni lii mu waa ji di wax ni dara tegu ci, li muy wax ni amul kenn ku ko wax ci ay borom xam-xam, nekkul ci Alquran, nekkul ci sunna, amul ci ñu jiitu kenn koo xam ne mës na wax wax jooju. Nit ñi di leen laaj, ñoom du ñu yem ci réeral seen bopp, ñoom ñooñu di tontu, mais dañuy réeral nit ñi nga xam ni ñoo leen di déglu. Kon nit ñi dañ góorgóorluwaat, xool borom xam-xam yi, xàmmee leen, di dem di jàng ci ñoom ci xam-xam, di dem di sàkku xam-xam ci ñoom. Moo tax yéen saa sallam dafa doon wax naan ndax kenn ci yéen mën na jóge fii ñuy wax Butxaan. Butxaan benn place la woon bu nekkoon Madina, ñëw ci sama jàkk ji jàng fi benn aaya wala mu jàng fi ñaari aaya, delluwaat këram. Mu ne képp koo xam ni def na loolu dafa mel ni dem na Butxaan ñëwaat indaale ñaari gëléem yoo xam ni gëléem yu fees dell lañ, gëléem yu mag lañ, saraxe ko ci yoonu Yàlla. Su fekkee benn aaya la jàng, day mel ni benn gëléem la saraxe. Su dee ñaari aaya, day mel ni ñaari gëléem la saraxe.
Su dee ñetti aaya, day mel ni ñetti gëléem la saraxe. Kon loo jàng ci ay aaya, loolu la la Yàlla subhanahu wa taala di bindal. Te benn araf boo jàng, Yàlla subhanahu wa taala ci araf boobu dafa ciy bindal 10 yool, 10 yool ci benn araf boo jàng. Kon nañ gën a góorgóorluwaat ci xam-xam. Moo tax Abu Darda, kenn ci saxaaba yi, dafa doon wax naan: maa li ara ulamaakum yadhabuun, maa li ara ulamaakum yadhabuun wa juhaalakum aw wa juhaalukum la yataallamuun. Waaw, man lan moo ma dal ba may gis seen borom xam-xam yi di dem, di faatu, di jeex, Yàlla di leen yóbbu benn par benn, may gis seen juhaal yi, seen gaa yi nga xam ne dara xamuñu ko, jànguñu xam-xam, ñi ngi toog fi ñu toog rek, dara jànguñu ko ci diine, dara jànguñu ko ci diine, jéemuñ xam lenn ci diine. Te bépp mbir ci wàllu àdduna su amee, bépp mbir bu bees, moo xam ci réseaux sociaux yi la, moo xam ci wàllu àdduna la, nit ñi dinañ góorgóorlu ba fexe ko xam. Mais diine Yàlla moom parewuñ pour xam ci dara, pare nañ pour ñu nax leen ci, pare nañ pour ñu réeral leen ci. Mais nag képp koo xam ne pare na pour ñu réeral la ci diine Yàlla gi, pare na bañ a sàkku xam-xam, yawmal qiyaam Yàlla dina la ko laaj. Ndax amul genn jëf goo xam ne da nga koy jëf lu Yàlla dina la ko laaj yawmal qiyaam. Te ku nekk Yàlla jox na la xel, xam nga bu baax am na ci ñoo xam ne dañuy laaj, te xam nañ bu baax kii ñuy laaj lim leen di tontu lu neex seen bakkan la, waaye nekkul dëgg. Mais dañuy dem di laaj façon nit yooyu, ñu leen di laaj loo xam ni ñoom waa ji li neex seen bakkan la leen di tontu, waaye xam nañ ñu du dëgg, ñuy dem di ko laaj. Loolu aka bari jamono ji, aka bari ñoo xam ni tamit xam nañ ni jàng farata la, mais dañ ko wan ginnaaw. Nga gis ñoo xam ni ay wayjur lañ, nekk ñu mage, waaye dañ leen di fekk xam-xam yitteelu leen, parewuñ pour jàng xam-xam, parewuñ pour xam dara ci seen diine. Te pourtant jamono ji nit ki ni mën a xamee diine aka bari, nit ki ni mën a xamee diine aka bari. Moo tax Yonent saa sallam ci benn xadis dafa doon wax naan wax ju am solo, mu ne: yadrusu l islaamu kama yadrusu washu thawbi. Mu ne islam dina ruus, dina ruus. Kon ruusit comme daamine yi nga xam ni mooy nekk ci yére léeg-léeg. Kon suñ yére yi la ñuy wax wash, nga xam ni ci boor yére yi lay nekk. Léeg-léeg da ngay gis muy fireeku, di fireeku ndànk-ndànk ba jeex, ba dara du fa desati. Mu ne l'islam dinañ dem ba fireeku boobu day am ci l'islam, mooy nit ñi dootuñ jàngati l'islam, dootuñ xamati l'islam, l'islam bi di fireeku ba rocceeku ba jeex tàkk. Abdullah ibn Xudayfa ibn al-Yaman moo doon nettali xadis bi, mu ne ba da ngay jékki-jékki gis ay mag yoo xam ni mag yu góor ñu màgget ak ay jigéen, kenn ci ñoom dootul xamati lenn ci lislaam, du xamati nan la ñuy jullee, du xamati nan la ñuy wooree, du xamati nan la ñuy génnee asaka. Yéen saa salaam di continuer ci xadis bi ne jamono boobu sax alquran dañ koy dindi ci téere yi, mooy nit ki day xëy ubbi alquran, dara dootul nekkati ci alquran bi, maanaam ay page vide la, page vierge la fay gis, page yoo xam ni dara nekku ci, kenn bindu ci dara, alquran bi dafay dem. Xudayfa ibn Yamaan ne jamono boobu ñooñu fii des dañ naan déggoon nañ suñu maam yi, ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon, ñu naan daal am na genn baat goo xam ne dañ ko doon wax. Baat boobu mooy laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Mooy lislaam dina dem ba dara doo ci desati, julli dootu ci desati, asaka dootu ci desati, génnee woor weeru koor dootu ci desati. Liy des ci lislaam rek mooy baatu laa ilaha illallah. Li koy waral mooy ñàkk jàng diine lislaam, ñàkk góorgóorlu ci diine lislaam. Jamono boobu nag am kenn koo xam ni toogoon na ci jotaay boobu, ñu koy wax Sila. Sila ne Xudayfa, waaye ñoom laa ilaha illallah boobu ñuy wax lan la leen di jëriñ ci jamono boobu nga xam ni julli wuñ, defuñ dara? Abdullah ibn Xudayfa ibn Yaman tontuwu ko, mu laajar ko laaj bi ñetti yoon. Xudayfa ne ko baat boobu moo leen di muccal ci safara, baat boobu moo leen di muccal ci safara jamono jooju, ndax amul daray lislaam lu fi des. Kon nañ gën a góorgóorluwaat ci jàng suñu diine, nañ gën a góorgóorluwaat ci sàkku xam-xam, xam ni sàkku xam-xam googu farata la ci bépp jullit, farata la ci bépp jullit. Ndax suñ boroom mi ngi wax ci alquran ci genn saar gu gàtt ne wal asr innal insana la fi xusr. Waat naa ci jamono, waat naa ci jullik tàkkusaan, innal insana la fi xusr. Nit ñëpp ci perte nga lañ nekk, ñëpp alku nañ, ñëpp texee di nañ, ñëpp jëm nañ safara. Waaye Yàlla su yemoon foofu musiba am. Borom bi nag seppi ne illa alladina amanu, ba mu des ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala. Léegi ngëm Yàlla googu nag mënta nekk feek da nga xam nan la ñuy gëmee Yàlla, feek da nga xam nan la ñuy gëmee Yàlla. Xam ni ñuy gëmee Yàlla nag li la koy may mooy nga sàkku xam-xam, dem jàng ji sa diine. Soo ci bokkul rek di nga bokk ci la fii xusr googu Yàlla subhanahu wa taala wax. Wa amilu salihat, suñ fa jógee di jëf-jëf yu baax.
Ba noppi watawaasaw bil xaq, di tasaare xam-xam googu, di tasaare dëgg, watawaasaw bi sabri, di déggante, di dénkante tamit la nga xam ni mooy muñ. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, nañu gën a góorgóorluwaat, ndax borom bi subhaanahu wa taala, kon ni ko imaamul Buxaari di waxee bi mu doon wax naan Yàlla ci Alquran bi muy ubbi benn bunt, moom imaamul Buxaari ci téeréem googu di wax al ilmu qabla al qawli wal amal, xam-xam lu jiitu nit ki di wax wala muy jëf. Mu ne Yàlla laataa muy digal nit ki ngir mu jëf lenn wala mu wax lenn, daf ko digal moom borom bi subhanahu wa taala ngir mu sàkku xam-xam ba noppi. Ndax Yàlla daf ne ci Alquran: fa'lam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li dambik. Xamal dëgg-dëgg ni amul genn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu nag nga jéggalu say bàkkaar. Kon xam-xam lu war la, xam-xam farata la. Kon nañ gën a góorgóorluwaat sàkku xam-xam, jàng suñu diine ba kenn ba ñu cee nax, ba xam dëgg-dëgg ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Ndax suñ ko deful ci pertaange la ñuy nekk, suñ ko deful ci réer la ñuy nekk. Te borom xam-xam yi ñu ngi dem, képp koo xam ne yaa ngi xool, yaa ngi koy gis, yaa ngi koy gis bu dee guddeeg bëccëg. Ñaata ci ay nit, ci ay borom xam-xam ñooy dem, ñu jékki-jékki naan ndeysaan diw dem na yóbbaale xam-xam bu bari, diw de li mu yóbbaale ci dënnam kenn xamul nu mu toll. Xam-xam boobu raas daal di dem, ñun ñu toog fi rek di mettitlu, di ko jooy te sàkkuñ xam-xam. Kon nañ gën a góorgóorluwaat ci xam-xam, nañ gën a góorgóorluwaat pour jàng suñu diine, nañ gën a góorgóorluwaat ci loolu. Ndax diine jàng bi nga koy jàng, Yàlla mi ngi ci bindal ay tiyaaba. Ndax Yàlla subhanahu yéen saa sallam mi ngi doon wax ci benn hadis naan ki nga xam ni rek day góorgóorlu di jàng Alquran, alladi yaqra'u alquran wa yatata'ta'u fihi lahu ajran. Ki nga xam ni dafay jàng Alquran rek, mais Alquran googu metti ci moom ba jàng bi di metti, du xaw a leer, kooku Yàlla daf koy bindal ñaari tiyaabo, tiyaabooy jàng Alquran ak tiyaabooy effort bi nga xam ne moom lay def. Kon nañ gën a góorgóorlu jàngat suñu diine, xamaat suñu diine, xam gan àq la suñu borom am ci ñun. Ndax borom bi sàkkuñu lu dul ngir ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Sàkku ma nit ak jinne li dul ngir ñu jaamu ma. Kon jaamu googu nag, pour mu mën a am, faaw mu tegu ci xam-xam. Mënoo toog rek ne Yàlla ni dañ koy jaamoo, teg ko ci ay xalaat, teg ko ci ay gisin, teg ko ci ay émotion wala teg ko ci ay gént. Mais Yàlla ni ñu koy jaamoo, yun saa sallam moo ñu koy wax, Alquran moo ñu koy wax, Yàlla subhanahu wa taala moo ñu koy wax. Loolu nag pour nga xam ko, faaw nga jàng sa diine, faaw nga jàng sa diine. Léeg-léeg nga gis koo xam ni jeune la bu ndaw naan man de affaire yi weesu na ci man, bàyyi ma jël sama doom ma dugal ko moom mu jàng. Yawmal qiyaam kenn ku nekk dinañ ko laaj sa doom, dinañ ko laaj moom ak mbiram, yow dinañ la laaj yow ak say mbir. Kon nañ gën a góorgóorluwaat mbokk yi, gën a jàppaat ci suñu diine, gën a jàngiwaat suñu diine. Ndax lii xeeñ neexul mooy dem ak borom xam-xam yi, te ñi ngi dem. Te bu njëkk sax borom xam-xam yi dañ ko doon wax naan suñ jamono ji borom xam-xam desatul. Kon nag suñ jamono ji ci la gën a yey, nañ delluwaat suñ diine, sàkkuwaat xam-xam, xamaat lan la suñu borom wax. Waxuñ nit ki nag mu jéem a nekk borom xam-xam, déedéet, mais nit ki na xam nu muy jaamoo boromam. Ndax xam googu mu koy xam mooy tax mu mën ko jaamu dëgg-dëgg. Xam googu mu koy xam, Yàlla subhanahu wa taala daf ko ci man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Képp koo xam ne Yàlla bëggal na la mbaax, daf lay déggloo diine gi, te mënoo dégg diine te jàngaloo ko. Kon nañ gën a góorgóorluwaat ci xam-xam. Duñ bàyyi benn bis muy romb te amul lenn loo xam ne xam nañ ko suñu diine. Bul bàyyi benn bis di romb te amul loo xam ne dolleeku nga ko ci sa diine. Bul ko bàyyi, moo xam benn mbir la sax. Bul bàyyi bis di romb ci sa fan yi te amul loo xam ci sa diine. Imagine nag koo xam ni toog na weer amul lenn loo xam ne mi ngi koy xam ci diineem, toog na at amul lenn loo xam ne xam na ko ci diineem. Bal dafay toog nii rek jullit laa, te tey jii soo ko waxoon mu julli julli normal mënu ko julli. Te julli moom la Yàlla di njëkk rek la yowmal qiyaam. Xamul ni ñuy jullee, bal jàpp sax xamul ni ñu koy defee. Léegi koo xam ni yowmal qiyaam su taxawee Yàlla loolu lay njëkk rek le julli, te yow xamoo nan la ñuy jullee, te am nga occasion pour xam ni ñuy jullee. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, laxasaayuwaat, takkaayuwaat, jàng suñu diine, xam suñu borom ni ñu koy jaamoo, xam yéen saa salaam ban àq lañ ko war a jox, xam diine l'islam nan lañ koy jànge ba jëfee diine l'islam googu. Allahuma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt. Allahuma aiz al islam wal muslimin, wa adilla alshirka wal mushrikin, wa dammir a'daaka a'daa ad-din. Allahuma dammir a'daaka a'daa ad-din. Allahuma ruddana ila dinika raddan jamila. Allahuma ruddana ila dinika raddan jamila. Allahuma ruddana ila dinika raddan jamila. Allahuma ighfir lana dhunubana diqqaha wa jillaha, kabiraha wa saghiraha, alaniyataha wa sirraha, awwalaha wa akhiraha, ظاهرها وباطنها، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين، اللهم اجعلنا من العلماء العاملين، اللهم اجعلنا من العلماء العاملين المخلصين الحماة، حماة دينك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم اجعلنا من المخلصين واجعلنا من المخلصين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم احفظ علماء المسلمين، اللهم احفظ علماء المسلمين، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تضيعنا، اللهم لا تضيعنا، اللهم لا تضيعنا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك بالظلمة، اللهم عليك بالظلمة، اللهم عليك بالظلمة يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.